Dañu ko barricadé, mënalul boppam dara waxtu bi la tembe. C'est-à-dire que un peu aussi.
Fii na ni Sénégal kuñ barricadé wul, yow mii sax dañ laa barricadé. Policier yaa ngi fépp, ñu ngi ci buntu kër ñëpp. Président Macky Sall mais moo yor palais bi te dañ koo barricadé. Demal buntu këram. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, waaye damaa bëgg man personnel policier yi jóge fa, puisque président Ousmane Sonko jiwul sénégalais yi loolu. Ba noppi ndaw ñi dañ koo bëgg. Bëgg gi lenn la nag, dañoo gëm ne ñun système bii fi nekk, président Macky Sall sax man mën naa koo génn ci système bi. Président Ousmane Sonko ñi muy jàmmaar lool, am na ci ñoo xam ne ay waykat lan, ñii ay mbëri làmb lañ, ñii ay maanaam système bi dafa ëpp Macky Sall. Loolu nag ak pal rek ci la mën a jaare, te sénégalais yi ñooy fal président Ousmane Sonko, te wallaahi la xasim ku Yàlla bind doo ko dindi. Nañ waxante dëgg ak réalité li bi ci topp mooy kum neex nag man nga ne yow yaay Yàlla, waaye ci kattanuk suñ borom li Yàlla di def, nga xam ne Macky Sall ba muy campagne, Ablaye Wade da ko romboon Mbàkke di ko ree, na xool kook nangami oto yi, booba gisul woon palu Macky Sall. Sénégalais yépp def ay sondage, adduna bi yépp def ko, xam ne kii mooy jël réew mi. Yàlla suñ borom di dogal, yow nga xam ne xamoo ci sa bopp dara, nga toog ne lii du am. Ba noppi jël gor yépp bëgg leen a sàkkal pexe, ñii ñu sex ba seeni wax mënta leer. Gan Sénégal lañ nekk. Président Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne waxuma la li ci moom, waaye gëm naa ne li nga xam ne moo feeñ ci moom as néew, Afrique buñ ci suqalikoo mën nañoo dem suñu yoon. Ñun Afrique.
Alors damay wax
nga naan ma Sénégal gii nga xam ne as puqus la, li ñu bëgg a def mën nañ koo def ci ay heure. Ku Yàlla bind mënoo fexe ba du falu.
Li ngay wax nii sa gëm-gëm la wala baatin ngay waxee, loo tëdd Yàlla di la ko wan?
Wax ji li muy bari bari nag, Sénégal li ma fiy gis ci kàttanuk Serigne Saliou amul kenn ku ko fiy gis.
Donc li ngay wax
Man li ma lay wax dama la booleel ñaar, muy saayar muy baatin. Président Ousmane Sonko, lii maa la ko wax, bindal denc.
Day nekk président.
Day nekk président wu Sénégal incha allahu rabbi. Président Macky Sall na wàcce température bi. Kii du nit ku bon, kii du nit koo xam ne nit kuy fayantoo la wala kuy toppante. Président Ousmane Sonko bu ñëwoon bëgg a dal ci Macky Sall, sénégalais yi ñooy jóg taxaw na ko déet. Mais Macky Sall ñi ngi koy gëmloo ne ko kii nangam la. Ousmane Sonko nekkul foofu. Kii nitu alxuraan la, ba noppi di xaafisul xuraan, ba noppi di nitu daara. Koo xam ne boo laajee fu mu jaar lan lañ lay wax, ñu ne xamul état. Ku génne université Gaston Berger ba noppi jaar ENAM, doon dénoncer état ba état génn ko ci biir état, nga ne kii xamul état.
Naka nga jàngate Discours am keroog, mbokk yi ñuy seetaan.
Mooy état. Nañ ba joomu jàmbur ji.
Feeling Dakar. Alors dinaa leen may sëñ Mara seetal leen ci kanam tuuti.
Surtout.
Ci numéro téléphone boobu di 77 202 63 08, parce que yaakaar naa ni jataay bi bu defee déclaration ba pare, On va parler que de seet li ko Yàlla may ci wàllu baatin ak gisin.
Surtout.
Alors tey ci wàllu gisin laay wax ba léegi.
Waaw.
Naka nga gisee quand même discours am keroog, nga xool Ousmane Sonko li ngay tëdd ñu la koy wan ci Ousmane Sonko, ba mu génn def ko ci discours bi, naka nga koy jàngate?
Dafa wax sénégalais yi ñaar. Mi ngi ci këram, metti na, waaye dafa am col ko gi dafa wax. Sonko colom sax day wax. Dafa sol lu weex, wane na leen lu weex lim sol, xam nga ko moom Macky Sall. Da ko wax na ko man jàmm rekk ma ñor. Sonko dëkk bi tàkk amul ci moom benn intérêt. Mu def discours wax sénégalais yi ne leen Sonko dadul jooy, waaye kon mu jooy kon. Xam nga lu mu wax sénégalais yi? Da ngeen a jàpp ne nekkuma prison. Sonko mi ngi ci kaso bi.
Loolu la leen wax.
Loolu la wax Sonko, loolu la wax sénégalais yi, maa ngi ci biir prison. Léegi nag maa ngi ci biir prison. Ñu ngi ne tekk di xool, maanaam cel yi mag, wallaahi du nelaw. Bim laxasee discours bi ba col ko gi wax na leen man nitu Sonko, wax na leen nu ne na leen nitu jàmm laa, dafa am lu ci dàq. Mu ñaanal réew mi ba noppi jox nit ñi dig daje, danaa ñëwaat. Te gis nga ñëwaat googu président Ousmane Sonko bu génnaatee, déglu lu baax li ma lay wax, dana joxe délai. Nag ma bàyyi xel de.
Yow rek laay
Dana joxe délai, te président Ousmane Sonko dafa war a wàccaat ci mbedd Ndakaaru yi, nit ñi topp ko di ko gis. Lii maa la ko wax. Li wér te wóor mooy Sonko mi ngi liggéey loo xam ne ci jamono ji ci réew mi, képp ku ci teg bët wala nga gis ko, wallaahi dara du la jaral nga jël gaal gi jéggi réew mi, ndax tubaab yi danañ bëgg a dugg ci dëkk bi te duñ fi mën a dugg. Man loolu ci laay Loolu ci laa nekk di ci liggéey. Kanta discours bi mu teg donte am na solo, waaye man dafa am lu ma ko ëppal solo. Xam nga mooy lan? Ñu bàyyi ko mu nekk ci jàmm, moo ma ëppal solo. Nekk ci jàmm gi nag du dafa mënta wér gi yaramam. Nañ waxante dëgg dijee, président Ousmane Sonko yaramam day góorgóorlu rek, waaye toog ci buntu këram ak biir këram ak saalam la mu war a def xajut foofu. Baa xam ngeen ne daan bàyyi ba guddi mu taal otoom di wër dëkk bi di xool. Baa xam ngeen ne président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne li muy liggéey ci suuf moo ëpp fuuf li nit ñi di gis. Te nitu Yàlla la nag koo xam ne wallaahi képp ku ko bëgg a néewal doole wala nga bëgg koo sëkkatal, suñ borom dina la alak. Lii maa la ko wax.
Ci ñi koy fexeel ni.
Président Ousmane doonoo du nit ku ñuy tëkku première, du nit ku ñuy tëkku. Deuxième mooy day nit koo xam ne xam nga lañ naan xubool dafa nekk ci moom. Sonko képp ku ko bañ, man ku ma taajal kaamil ma waat ne amoo basiira. Képp ku ko bañ, ku ma taajal kaamil ma waat ne doo nit ku baax. Te Sonko ku ko gis di ko bëgg. Loolu du ay pexe lu suñ boroom def ba noppi la. Waa Baay Faal, ana nu Yàlla mën a teree lab jaamam ba 20 nit, képp ku 20 nit di topp rek, buñ ko xoolee ba ca biir kii am na lu suñ boroom def ci moom, ndax suñ boroom dafa bëgg jaam ñi, waaye tàggat réew mi yépp ñu ànd ak moom. Yow nga ne kii réew mi àndal du am jàmm. Loolu boo ko doon firi, nan nga koy firee? Suñu kilifa diine yi lan moo tax ñu respecté leen bu lépp jàllee? Mbooloo lan moo tax ñu respecté leen? Kaddu Sonko lan la mas a wax sénégalais yi lu mu leen wore? Sonko lan la mas a def loo xam ne sénégalais yépp dañoo taxaw daal ne accim? Moo tax waxoon naa ko sama benn vidéo, ma ne leen président Ousmane Sonko ci jigéen rek lañ ko mën a tuumaal, waaye jigéen daa ànd ak xaalis. Foo fekk ab moskat kuy mos jigéen lu bari day bëgg xaalis.
Ah bon?
Waaw, ab moskat. Sonko mënul woon a nekk ci gëble gi nga xam ne waroon naa mën a am xaalis, jëlul ci xaalis bi dem ci mos ci jigéen ñi, mënta ne, loolu du dëgg. Président Ousmane Sonko xaalis dafa boole xaalis ak wu taat ñoo ànd. Dëgg la de.
Ah bon?
Te bëggul xaalis. Kooku nag bëggul xaalis, ñu ne mësta lekku dërëm, nga ne dafa bëggu taat, loolu du dëgg. Nañ wormaal kii ñu Yàlla jox, ñu xam ne mooy suqalikatu réew mi. Nga nar ko faa téere nan dama koy gàllankoor. Bu dee loolu état bi jërul Macky Sall di wàcc. Macky Sall bu réussir lii jërul muy wàcc, mën naa posé waat candidature am. Ku fi bëgg a toog ëllëg ñu galgal ko, teg ko ay pexe gàllankoor ko.
Dafa mel ni mbirum Adji Sarr jeex na, waaye yeneen pexe ngi taxaw ba tey.
Sonko bëggut sax ab salaire bu yoree réew mi nga naan ma, te dañoo jàpp ne dafa bëgg réew mi. Wallaahi dana toog ba yàgg mu ne man teemaa ba lii maa ngi koy wax de, te lu doy waar la.
Ah bon?
Sonko bu ne woon bàyyi naa politique tey, sénégalais yi buñ le premier ba la ñu génnoon lu ko raw la ñuy génn fekk ko këram. Dafa moomatul boppam. Bu toogoon ne banaa politique gu Sénégal, sénégalais yi ñooy daje jàpp ci loxoom ne ko hé kaay, parce que dafa fekkoon luy nelaw ci nit ñi mu ne ko pëkk pëkk yeeñu ñu jóg. Moodu moodu yépp fi mu ne lenn la ñuy xaar, xam nga mooy lan? Paluk Sonko ba ñibbisi mën a defar dëkk bi.
Sonko keroog dafa wax mel ni quand même Sëñ Mara Niass ne am na yuy ñëw ci mbir yi di am na lu may seet muy ñëw.
Nañ ñu jàmmal. Waaw.
Du ma seetkat nag, waaye am na lu may gis muy ñëw te nanu ko waajal. C'est-à-dire que mu mel ni ay danger dafay jëm si ci moom wala dañ koy nekk di ko fexeel ay danger moom.
Waaw. Sonko bis bu Yàlla sàkk ñi ngi pexe, mais pexem Yàlla moo gën pexem nit ndaxam. Ndax suñ boroom gis nga fa muy yokke ab jaam, ay bañam dañ faa xandul. Gis nga bu doon lu ñu pexeel nit rek mu nangu, kon président Ousmane Sonko du yeewoo. Xam nga fu muy yeewoo nii, ma nga ca bàmmeel ba. Mais Sonko Yàlla moo koy ñàkk te moo ko sàmmal boppam. Te président Ousmane Sonko ku gëm Yàlla la, te ku xam li mu doon la, te ku xam fi mu jëm la. Te gis nga lii man maa la ko wax, gis nga yëf yi ku ciy set booy boo nga set ci léegi. Mais gis nga buñ doxalaatee as diir, wallaahi yuuxu dina jóg fuñ ko foogewul. Te président Macky Sall ñu bari ñi ngi ànd ak moom dañ koy nax. Waxoon naa la ko ca émission yu njëkk ya, nee naa la woon danañ ko war war gu metti.